Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mboolem bokki jullit yëpp fuñ mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru Shaaban, di weer woo xam ne itam yoonu murit am na ci ay cër yu bare bare. Am na ci yuñ mën a fesal, am na ci yuñ mënta fesal, waaye ñi xam xam nañ li ma wax. Waaye benn ci yooyu yi rek bokk na ci sëriñ bi ñëw ci réew mi ci njëlbeenu weer bi, jóge Ndakaaru, jël saxaar wàcc Ndar, yónni ndaw woolu borom Daarul Muxti ak Cheikh Ibrahima Fati. Biñ tasee moo tolloog guddi gi, tolloog fukkeelu guddi ak juróom ci weer wii, te mooy an nisf min Shaaban, laylatu nisf min Shaaban. Du guddi gu bari ngeen lool lool lool. Moom lay junj ne yoonu murit am na ci guddi googu lu rëy rëy rëy. Kon guddi googu moo taseeg bi ku tedd ki giseeg borom Daaru Muxti, dénkoon ko lam ko dénkoon, te dara mejju ca, dara sikku ca, ba ca warga wam ko bàyyeeloon baraadab ataaya ba, te mel ne ataaya ji jottoon a àgg, des wa sax fa la ko fekk, desitu baraada ba. Leneen nag taxut di wax. Diggante boobu mu jànkoonteeg lu méttee métti, ndax li am ci sëriñ bi, ci sëriñ bi la njëkk a amee. Ku baree mbooloo ne sëriñ bi, ku baaxee bokk ne sëriñ bi, sa mbooloo gëmee ko, te mbooloom gëmee ko niñ ko gëmee. Mooy wax ne kori ji mujje Tuubaa, nga xam ne fi la woore koor googu, fukki fan yu mujjee mu def ko li'tikaaf ci 27 di guddig laylatul qadri. Ba mu xëyee la ko sallallahu alayhi wa sallam feeñu, ànd ak ñam daa àndal, ñu waxante lañ daa wax, lañ war a waxante, mu nangul leen lam leen nangul. Mu bokk ci charte ya nag, da ngay génn dëkk bi, ndax Tuubaa xarasaha Allahu taala min kulli makruhin wa maxuuf. Kon lenn luy metti ci yow wala lu lay sonal du la fekk. Kon ñàng nga ko, da ngay génn dëkk bi, ndax natt bi mën laa fekk feneen. Loolu moo indi mu daal di, ba muy wari daa yàkkamtee génn ndax gàttanu natt bi. Nga xam ne ñaari fan la ci teg daal dem, ndax rek natt bi ko ñëpp di metti ci ñoom, moom bànnee xam la, da ko yàkkamte gàttandu ci ko. Bu ko defee nag, bi mu ñëwee Mbàkke Bari nag, nekk na fa kori ba safar. Benn yoon la fi ñëw Mbàkke, bi Sëñ Buso ba génnee àddina, mu jaal si ko, ñaanal ko ca barab ba, ñaanal ko, jaal ko, daal di dellusiwaat. Benn yoon wala génn Mbàkke Bari. Ba ci fukki fan ak juróom ñaar ci guddi, mu tàggatoo ak njaboot gépp, yónni woon Ceerno Ndar. Ci fajar la egsi. Bi mu sëlmalee ci jàkka ji la ne duggaat ci kër gi aram na ci man. Dem rek daal di wàcc façon amunullaahi te rëppatal nag daal di jëm Jeewal. Waaye dénkaan lam dénkoon Ceerno, gone yaa ngi noonu yi, boo leen mënee yor fii, yar leen te jàngal leen, baax na. Boo ko mënut, fu la doy ci réew mi rek baax na. Mu ànd ak jomam ak gëm sëñ bi ak wóolu ko. Yor leen, yar leen, jàngal leen. Njàngal mi mooy sëñ daam mu leen doon jàngal alxuraan, waaye ci kilifteefu maam Cerno la, ndax boobu yoon wépp ci loxol maam Cerno la ko sëñ bi teg. Ba alxuraan ji noppee it, Mu daal leen téye, xereñe njàng ma bu baax, ba lañ ca war a xam lépp. Am na xeeti njàngin yoo xam ne ak tajwiid yeeg maxaarijul xuruuf ak la ca war lépp, topp leen bañ xereñe ko. Jàngal leen tawxiid, jàngal leen fiq, jàngal leen usul, jàngal leen mboolem xeeti xam-xam yi, ba li ñuy jàng ci réew mi ñu jàng ko ba moom ban ko manin woo xam ne yéeme na. Bi sëñ bi ñibbi si, fekk na ñoom mu noppi ci ñoom. Liñ ne Ceerno, sëñ bee ko ne baa ba ne ko bàyyil, waaye sëñ Muudu ak sëñ Fallu it Ceerno ne leen baa ba ne leen bàyyi leen, ba noppi ci ñoom. Te la sëñ bëggoon ci ñoom lépp mu di ko jànkoonte ak moom. Duñ xiif, duñ rafle, duñ buun yàpp, duñ saalañ, duñ tilim, duñ mar. Te oo jamono ji naqari na lool. Alxames ju ne dana wutub gàtt rey ko ndax ba ñu buun yàpp. Ndax mboolem ñam ko dénkoon dana leen, dana Ceerno, dénk naa la gone yi, waaye na nga fexe buñ saalañ. Saalañ mooy bàyyi ba ab bopp ba mu ne cuxur ba mën a ami teeñ. Moom dañ leen di wat toujours. Buñ saalañ, buñ buun yàpp, buñ wax ca kaw, buñ rafle. Wax ca kaw day tax a ñàkk kersa. Saalañ yi da ngay mel ne dof. Ku dul am, ku dul sol yére it mën su laa xam ne ku dof daanaka doo kenn mën laa wutal galaaj. Moo tax bu jànkoon dañuy sol yére yu baax, di lekk-lekk bu baax, di wat seeni bopp, tey jàng seeni alliwa. Mu leen teqantal bu baax nañu war a def. Moo tax ku baax ka Cheikh Mamadou Fadil nga daa dégg muy wax loola, moo nu jàngal bañ a ar yar bañ a nërër. Ànd ak nag muy jànkonte yi méttee métti ci réew mi, ndax booba ku Sëñ Tuubaa batale yoon wi rek sonn nga, ndax xeex bi yenn ci sëriñ yi ci réew mi am na ci ñoo xam ne ñoo doon xeex sëñ ba mu dem. Comme ku mu bàyyee yoon wi rek ñu ngi lay xeex. Lenn ci doomi soxna yi, lenn ci ceddo yi noonu, tubaab yi noonu. Loolu nag bu àndee ak amoo benn information ci sëñ bi buy xam ne sëñ baa ngi ci àddina, lu dul sa ngëm-ngëm ak sa pas-pas. Nga xam ne ni ma koy waxee, am na 5 at yoo xam ne maa yomb kenn xamul Sëñ Tuubaa dara, ku nekk sa pas-pas ngay wéyee. Waaye bañ ko gënee umpale ci la Ceerno gën a gëme sëñ bi, gën ko wóolu, jàppe leen rek jëmmi sëñ bi, di def ci moom la muy di def, la mu war a def ci ñoom. Te xam gum xam sëñ bi tax bis bu ne muy gën a wóolu sëñ bi. At mu njëkk ma rek la am jafe-jafe ab dund, ba am na guddi goo xam ne jàpp naa ne fii ci Guy Ngura, ci wetu, bu ma ko doon misaal, du sori fii sëñ Abdou Khadir dëkke woon ak sëñ Murtala, jàpp noonu. Foofu am na jafe-jafe lool, ndax guddi goo xam ne amut fenn fu mu leen fanaanal njaboot gi. Am sàq la ab dugal leen ci, lal ci mbàjj, di wër sàq mi, di tari alxuraan ba bët set rek. Waaye nag jom ji nga xam ne moom la àndaale, te sëñ bi def ci moom fit ak ngor, yar ko yar bu wér, tax na daa daal di su futti ko rek ne du ma tàll sama loxo kenn, nangoo bay, nangoo liggéey. Moom la njëkk a xam ci kuy bay fukki sàqi fukk, fukki sàqi fukk, nga xam ne du tàllal kenn loxo, waaye moom la ñuy tàllal loxo di ko ñaan dimbal. Mu sax ci loolu, sax ci loolu ba sëriñ bi ñëw. Kon nag mbégte mu gën a rëy, mbégte mu gën a rëy, ka ma dénkoon njaboot gi kat ñëw na ba maa ngi koy rendre compte, te lim ma dénkoon dara mejju ci. Mbégte mi mu am dama xam ak mbégte mi sëñ bi am mu ci ëpp, ndax responsabilité bi mu yoroon dafa rëy. Waaw, dem nañ ba bis boo xam ne njaboot gi am ci ñu tawat rek, dafa jaayante ne buñ naree faatu na sama njaboot faatu, waaye ñi ma sëñ bi dénk moom bu ci kenn mejj, bu ci dara mejj. Kon nag bis bi mu taseeg sëñ bi ne ko njaboot gaa ngi, dara sikku ci li nga ma dénkoon, yoon waa ngi, delloo ko la mu ko dénkoon. Mbégte mi sëñ bi am ak mbégte mi Ceerno am, loolu yaakaar naa diggante boobu lu fay sakku Yàlla mën na la ko may. Boo gisee waa kër sëñ bi ni ñu ko jàppee woon ak fi ñu woon ba ci ñi ci mag ñëpp tudde nañ koy doom, ba ci Sëñ Muntaxa mi ab taaw moom lañ ko tudde. Loolu rek mandarga la ci yoon wi, Kenn ku ne xam nga fi sëñ bi teg Ceerno ak ni Ceerno jàppe woon sëriñ bi, ba tax dana am foo ko teg ci sa xol foo xam ne yëg-yëg lay doon boo xam ne da nga koy séddi sa xol loo xam ne lu rëy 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 doon. Ba tax mooy li ma la wax rek, wari su ko këréel, dañ ko war a généraliser, ndax Ceernoom yoon wee du Ceernoom kenn bàyyi morom ma, Ceernoom yoon wee. Ndax Ceerno moom bi sëriñ bi nekkee, xanaa mu bañ a ne njëriñ, waaye bu nekkee njëriñ luñ mën a wax ak lu yëf mbir yi yëngu yëngu yëngu, Ceerno rek la ñuy wax. Dañaan ana Ceerno, xanaa defee niwut wol Ceerno wax ko, bu ko waxee rek loolu moo koy toppatoo, mooy lijjanti lu ñuy wax moo koy wax. Loolu moo ko ne yaay sama loxo ndeyjoor moom ci lépp la. Waaw, lu mën a doon rek Ceerno la ca wax. Léeg-léeg mu jëfandikoo loo xam ne sax ba mu noppi sëñ bi door ko yëg, laa ñu ne Ceerno mu ne ok, waaw sañ na ko, mën na ko def. Loolu nag day dellu ci la sëñ Abdou Khadre waxoon ne borom Daaru Muxti sañ na ci sëñ bi lu kenn sañut, xam na ci sëñ bi lu kenn xamut, mën na ci sëñ bi lu kenn mënut. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.